Yaay na ma i moofa ino gayna yoon fa Yirim Njaga oxe na mota koore.
Yaay na ma i moofa ino gayna yoon fa Yirim Njaga oxe na mota koore.
Yaay na ma i moofa.
Jërë ngeen jëf mbokk internet yi nga xam ne ñoo ñuy suivre à travers Salia Vision, Suñu Xalaat TV ak Sénégal Info. Ginnaaw ni ma koy defee à chaque fois, di leen safoo, di leen ndamoo, di leen tiitaroo, mais noonu laa leen koy toppatalee ci làmb à chaque fois. Nee naa leen su ma nee Géejawaay ñu ne dëkku làmb la, moo tax tey ma toog fii seet si waat beneen champion. Suñu nee kan la, ñu ne Thiandoum 2, mu jógee ci nga xam ne boobu ba léegi mu jógee ci ndamul lu rëy loolu ci digganteem ki nga xam ne mooy Caatu Kayre, ba léegi déggaatuñ ko. Tàmm na daw presse nag, tàmm na daw presse, mais tey dinañ ko waxtaanee ba xam ñi ngi dox combat bi ak école de lutte Ndiaga Sarr fu mu toll ak yi nga xamante ni moo nekk sorti Géejawaay yi mujjee am. Thiandoum, nuyu naa la ziar.
Waaw, sant Yàlla bu baax a baax, jul Seydina Muhammad, ñu ñaari waajur, di leen nuyu, di leen ziar bu baax seen wàcc waay, di leen ñaanal jàmm bu baax, naan leen bisimilah.
Aïcha, gannaaw buñ nuyoo ak mbokk internet yi ba léegi, ñu gis depuis sa dernière sortie déggaatuñ fenn Thiandoum mu wax lan la li ngay daw presse bi.
Mais daw ma leen sax, dama jógee ci combat, Yàlla soal ñu waaj daf lañu ak suñu mbokk dem am ndam, bare war a jaaraat suñu mbokk fu ne fu ñu jaara ñu war fa jaaraat remercier leen. Loolu rek la woon, du dara. Bañ paree ne wax bañ paree tamit ba ngeen ñu woowee ñoo nañ taxaw asté leen tamit ngeen fekk ci bërëb liggéeykaay fi ñu liggéey. Waaw, loolu rek la woon, du dara. Di nuyu tamit sama gars yi baax, di nuyu moom VIP lu may kabul baaxul, di ko nuyu baax, ndongo daara sok élage mbës borom café gi ak waa marché Ndiarème yëpp, ñuy ngoone borom beñe bi, macha Allah. Yéen xam ngeen ci ndax ñama ngeen beñe bi. Di nuyu ñëpp, di ziar ñëpp daal, waaw.
Nga ne léegi-léegi fi ñu jaaroon ak suñuy mbokk rek moo ñu téye. Est-ce que amoo problème ak presse wala nga am problème ak axlu lamb? Parce que toujours rek dañuy gis Thiandoum day dëglu combat dernier moment lay wax, après combat buñ ko déggaatee mooy loolu.
Non, man maa may kilifa, dañaa ma defal def, defal ma def, bàyyil ma bàyyi, loolu rek la. Man amuma problème ak kenn, ñëpp samay xarit lañu, ñëpp lu may déggante ak ñoom, ñëpp samay gaañ lañu. Am nga wax ju bëri amul njëriñ, jëf gu bëri moo am njëriñ, loolu rek la, du dara. Te dañoo war a jëf ba pare doo ko wax, loolu rek la. Amuñ kenn problème ak kenn, déedéet.
Gars yi doxuñu sa combat.
Waaw, ñu ngi ngun rek, ñu ngi ngun daa jotagul rek, ñu ngi wax rek, ñu ngi waa ñu ngi toog di xaar rek, ku Yàlla def daal ñu xam ne kooku la, incha Allah.
Kan nga visé fu nekk?
Man visé wu ma kenn, maa ngi sama roq di waaj ak samay mbokk rek, waaw, gi déglu samay kilifa rek, ku ne ma ko kooku la.
Ah mbër nag, carrière bi fi mu toll nii am na koo xamante ne nii fi mu nekk nii sa xel ngi ci.
Waaw, mais man bëréewu ma ay benn combat, bëréewu ma ñaari combat, 15 combat laa bëree, macha Allah, daan fi ay champion. Kon toll duma fu may taamu wala may laaj. Ñun journalistes yi ak promoteurs yi, ñëpp ak ñëpp xam nañ ci ma war a bëre kay. Kon kay jëru may taamu wala may laaj.
Man xaw ma ko ko war a bëre.
Ah, koo xamul yaa may posé question yi ñu am, yow koy laa war a laaj. Di siyaar buur sama doom day màkk la jógee, ñu ngi koy siyaar bu baax a baax, macha Allah, borom baax na mu rafet bi.
Kooku sama xarit la, kooku sama tipo la, kooku mooy géwalu jéey di borom géejo, waaye maa ngi koy nuyu bu baax, di ko ziyaar buur géwal, ndeysaan.
Di ko siyaar baax na ko jàllaa bi na ñëwoon ak sam-sam bi.
Bilaay ndeysaan, yoonu Màkka bi comme ñëw na daal, ñun ñëpp ñu ngi xaar suñu sëriñ ca incha Allah. Mais mbër, ba tey rek ñu nekk ci li nga xam ne maa kuy sa adversaire, xam nga sa adversaire, kuy sa adversaire, su dee gars yi ñu ngi ngun ni ban combat.
Waaw, man adversaire ñi ngi wax noonu, li ñu wax moom nañ toog rek bi ñu bu moom suñu mbir moom alaajul wax. Waaw, mais lam moom noonu la, dañ la proposé ñu xam ne dañ leen arrangé, ñu xam ne duñu arrangé, parce que ñu ngi leen raw, ñi yéenay tolloo wala ñoo lay raw, parce que lamb bu tey nga bëgg la bëggut, yéen bu teyee tamit jox ko bëggut, loolu rek la. Waaye lépp lamb la rek, ñu ngi toog daal di xaar suñu doxu. Waaw, bu baax a baax, am na nag ñu toll wax dëgg Yàlla ñu sañoon nag moom suñu samay morom moom baare naa leen. Non, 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 ci kanam laa jëm, ci kanam laa jëm, grand frère laa soxla quoi. Waaw, dama pourquoi pas, il faut ma ñaan chance, parce que tamit mënu ma nekk ci benn lieu, nekk fa di tourner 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 jëmale suba. Xale bu tàng rek ñu la càndum, non, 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 loolu moom dépassé na ak bu ñu toll nii, parce que tamit xar day weesu mbote quoi. Ku ma ñaan na chance, Moussa Ndoye laa ñaan chance. Moussa Ndiaye, Moussa Ndoye wala Modou Anta. Waaw, baax na.
Modou Anta bu Thiès.
Waaw.
Yow fi ngay ñaan chance dëgër na de.
Non, ah, man soxla ma lu nooy, man damaa dëgër di góor day dëgër, xanaa leen Pape Diouf wax dëgg ko, man damaa dëgër, soxla ma lu nooy. Oui. Waaw. Parce que il est temps, ñoom yàgg na ci yoon bi demuñu, so tamit ñun ñu ci yoon bi def wax dëgg Yàlla nekk ay xale privé tamit nañu teg loxo rek. Waaw, ñu xool comme ren grand contre petit moo xew kay. Bom bu Bombardier dem jël franc kay. Kon kay ku ne war ngaa mën a jël ku ne fi ñu toll ni ah.
Acca, foofu laay dugg see. Ñu gis Bébé Gouy Gui mu def sortie barki de moo Ndiaye moom ci digganteem ak ki nga xamante ni mooy Yankaaw. Ñoom ñaar ñëpp ma leen di féliciter, di leen encourager, di leen wax ne yëfi góor Yàlla dëgg lañ def, ndax wane nañ jom, fulla ak fayda. Mais combat bi ni mu métte woon si yéen, noo leen ko dund?
Waaw, mais Bébé Gouy kooku sama rakk la, kooku man ak moom benn du ñaar. Pré combat am ba léegi ñu andi entraînement ci combat am yëpp, mu combat bu mu préparé ñu ko indi ci laay bokk, ñu ko préparé ci laay bokk. Kooku man ak moom kenn du ñaar. Wax dëgg Yàlla mënoon bëree ak Yankaaw champion, Yankaaw champion daanaan la, def fu la, def fere, def jom. Ñoo ñëpp wax dëgg Yàlla kenn démérité wut. Def nañ ba stade bi yëpp bëgg, ñëpp dañoo dem ba bëgg sax victoire am. Wax dëgg Yàlla ñu ngi leen remercier ñoo ñëpp, di leen encouragé parce que macha Allah rafet def nañ jom ak fulla ak fayda daal. Li leen promoteur soxla woon def nañ ko. Waaw, tamit joo arbitre tamit, man dama arbitre dañ gën a vigilant quoi. Parce que tamit ñun làmb yaakaar naa bu ñu xamul règlement bi yëpp am na lu ñu ci xam. Parce que dañ ne mbër boo jàppante ba jënd saako sortie libéré la. Sa gis na Yankaaw jënd na jox, gis avertissement bi. Bëri nañ président bi réer suuf ñu koy wër. Ñu wër ko lu ma une minute, 2 minutes doo ko gis. Tamit jàpp naa lu avertissement waroon na am. Waaw, kon tamit il faut ñu vigilant tamit ñu bàyyi xel ndax làmb daa métti.
Mais bi premier chute bi amee, arbitre bi sifflé waat, loo leen?
Non, boobu moom damay nangu, man moom damay nangu parce que principe bi muy am dañuy teg arbitre kii bi mi ngi signalé na. Kooku moom damay nangu, moom damay nangu. Li muy wax mooy sortie libéré yi mu am sa joxuñ ko ko. Man su may naqaru laay naqaru, waaw.
Bi combat bi méttee, ñu dóor ko ba taf kanam gi yëpp, arbitre bi ñoom ñaar nañ sëggaat ñu bëriwaat.
Waaw, mais loolu dara, man mi door dañoo def sama kanam ma dem bëriwaat, loolu gu dara. Man gëmoon naa ne làmb ji bu doon dem ba tey ba gannaaw suba, non, yaa ngi koy daan Bébé Gouy Gui, parce que teguñ ko ci fenn, ci entraînement lañ ko tegoon ak fulla ak fayda. Sa làmb ji bëggoon na ko trop, waaw.
Ba suba du ko daan.
Non, waaw, parce que lim liggéey la, dafa liggéey, dafa liggéey. Sa xam ne bu dee bëree du ko daan fii ba suba du ko daan, waaw. Waaye làmb nag moo demee noonu, moo tax làmb mbër mu am combat da nga war a waaj entraîné bu baax. Jàpp ne mën na yomb, mën na métti. C'est que rek ñoom ñaar fekkoon na entraîné wu ñoom ñaar, c'est force dana feeñ ci kenn. Ñaar ñi dem nañ ba lese te tëri demoon nañ ngor ak jàmbaar daal. Maa ngi leen di félicité ñoom ñaar ñëpp daal, waaw.
Ñu ne drapeau bi ñu doon bëree muy drapeau Modou Lo moo taxoon kenn ku nekk bëgg a joxe sa bakkan. Lan nga ko def pour dañ ko ci naw wala téye drapeau bi moo nekk?
Waaw, mais xam nga tey ki nekk ci làmb liggéey bañ naw ko, ñëpp tagal ko, mu tuddoon Modou Lo, ñu indi ko ba changé ko tuddee ko xarañ. Kon drapeau am tamit ñëpp xam nañ Modou Lo fulla ak fayda ak jom lay bëree, guddul rëyut waaye kenn jaaxalu ko. Tey ku mel noonu tey bu ñu nga bëree drapeau am tey, gëm naa ne tey war nga def fulla, def fayda, lépp loo xam ne nii moom la wuyoo rek ngir turoo loonu bu wuyoo ko sax. Ñun macha Allah ñaa ñëpp daal wane nañ ne fi Modou Lo teel war na fi mën a toll ci jom ak ci fulla ak ci garmi, waaw.
Ba tey Géejawaay rek ak fi nga xamante ne nii mooy Ñaabu Ndaw ak Zarko.
Waaw, Ñaamu Ndaw Zarko, ñun moom ay dëkkandoo yi sa Ñaamu Ndaw lañ. Ñu nekk Géejawaay, ñu nekk benn duñu ñaar. Ñu ñaanal Ñaamu Ndaw victoire c'est guy sa gaaw si barke Seydina Mohamed, incha Allah.
Yaakaaroo Zarko freiné ko?
Non, man moom mbëri Géejawaay bëre kenn amul ma ci yaakaar lu gisuma ki dara, lu ndam laa ci gis. Te jàpp na ñoo war a daan te incha Allah ñooy daan, incha Allah rabbi.
Claf bi ki nga xam ne mooy Njaga Doole.
Ah waaw, mais jërul laajte ku bokk ci gétt gi naan ci meew. Man Njaga Doole tey mooy suñu tête de file, tey mooy suñu njiit, mu war a bëre kay. Lépp lu jàpp nañ koy bàyyi nekk ci moom, ñaan Yàlla tamit Yàlla jël tournoi ba xuma Doudou Sané na jël kalaaf bi laay ñaan.
Claf bi moo diis quoi.
Non, xanaa Njaga Doole nga laaj, xanaa ngaa far Njaga Doole ngay waxal, Njaga Doole nga dafa diis.
Claf bi dafa diis si Njaga Doole parce que xale yi si nekk aussi.
Yan xale fa nekk kan? Waaw, dama lay laaj, kalaaf bi ña fa nekk, kan moo sut Njaga wa kan moo ci ëpp Njaga? Loolu laa lay laaj. Ak kan moo gën palmarès? Amut, waaw. Waaw, mais lamb la, ñun am nañ droit, ñun ñi ngi liggéey, nekk suñu ruq ji liggéey di waajal, ci ñaan Yàlla, Yàlla may ngeen tam incha Allah. Waaw, amul ma ci ragal wax dëgg Yàlla, ndax gëm na liggéey na sa mi ngi def fulla ak fayda ak jom. Te mbër moom bu liggéey def fulla ak fayda ak jom rek, amul leen lañu koy teel. Yàlla si borom rek moo des, yal na Yàlla may ndam, waaw.
Diggante Balla Gaye ak Tapha Tine.
Ah, comme def super, ah super de Guédiawaye, ñun ay taali, ñun ay doomu Guédiawaye lañ de. Te tamit
Gars yi nee nañ Balla Gaye dafa jeexal, warul woon jël Tapha Tine.
Waaw, mais loolu ay wax la rek. Xam nga ni moom lamb amee lu ne dañ wax, waaye moom Balla Gaye xam na mooy kan, te ñun xam nañ mooy kan. Lépp luy lamb fu tax ñu naan lamb, waxuma sax Guédiawaye, ginnaaw Yàlla lamb bu nee ba toll fii da ci départ, ñëpp nangul ko ko, ñëpp ku ci bëgg lamb ginnaaw Yàlla Balla Gaye moo tax. Tey bu demee tey ba moment bi ñu toll nii, lépp lu lamb ci tër lamb jël na ko, mu tourné jëlaat Tapha Tine may ko may sens. Kon xam na li koy xaar ci combat bi te dina ko def, muy liggéey préparé wu sa rafet nañ njort ba incha Allah te combat bëgg na ko trop. Waaw, mais ji nuyu suñu mbokk Bawol Bawol baax, lamb du Bawol Bawol, du Jolof Jolof, du Saraxule, du Njaago, du Séeréer, lamb lamb la rek. Ku ne yaay sentir ki neex nga bëgg ko, parce que ñun ñi am nañ mbokk Bawol Bawol, am nañ xaw xarit Bawol Bawol, ñoom it c'est la même chose, Kasaasi ak Olof ak Njaago yem. Lamb lamb nañ bàyyi loolu, affaire du xeet, lamb la rek, sport la quoi, waaw.
Mais dafa diis ci Balla Gaye période bii nii.
Waaw, mais xanaa kon période bi ñoon bëree lan la woon? Ñu ñaar ja lamb dajewu noonu, ku ne xam nga sama lomi saf. Ah kon bisimilah on viendra.
Est-ce que Balla Gaye boobu, est-ce que mu ngi fi ba léegi?
Waaw, mais lan mooy Balla Gaye? Balla Gaye moo fi nekk ba léegi, ba changement moo ci am. Mbër da ngay nekk ci moom moment fort, moment faible, mënul ñàkk. Dafa nekkoon ci Balla Gaye tegal du defee de, benn defee la tegale de. Ci Gris Bordeaux la ñëwee doo ko daanu.
Balla Gaye kon loolu problème mbër la, numéro mbëri. Modou Lo moo fi man, c'est le meilleur. Balla Gaye daanu ko. Ah kon pourquoi pas, kuy bëri da ngay daanu, muy man ak keneen ak keneen. Ay ñu ngi ñaan Yàlla daal, mbër yëpp, mbëri Géejawaay bu am ko ma, yal na ko Yàlla may ndam, loolu lay ñaan ñun, waaw.
Modou Lo nee nañ day arrêté làmb ji ba si kanam.
Ah loolu soo am la, loolu soo am la, am na ci plein droit bu ko neexee, ndax bu dee xaalis macha Allah Yàlla may na ko. Ah kon kay bu ko neexee lii ñaan lii mbër yëpp ju bëgg mooy roi am na ko, su bàyyoon bu dee sax bu ko neexee am na ci plein droit.
Ah mais suñu roi des arènes bi.
Ah waaw, mais tey moom bi mu jëlee roi bi, jël na ñaari booy jàpp nañu gën a tàng, ñëpp nañ ñee ko man mu ñëw daan leen kay. Tey su bàyyi woon tamit gàcce ngalaama, wax dëgg Yàlla, franchement parler moom. Man moom su ma sañoon du ko yóbbaale, waaye tamit su bàyyee tamit gàcce ngalaama. Ah oui.
Du ko yóbbaale boobu moo tax ñuy laaj est-ce que war na mën a arrêté combat bi ci kanam, xale yi nga xam ne ñoo war a jël roi des arènes bi tamit.
Yéen xale, yéen xale, ah xanaa mu xaar Sa Thiès, Sa Thiès bu bëree ak Eumeu Sène, mu daane Eumeu Sène ñëw jël ko incha Allah. Waaw, loolu su amul lu ma koy ñaan daal, loolu laa koy ñaan.
Sa Thiès Modou Lo.
Waaw. Non, du revanche, bàyyi leen, bàyyi leen ay revanche. Lamb ku ne amul mag amul rek, lamb ku ne sa palmarès, ku sa kii bopp la, ku sa yoonu bopp la.
Wax ci école de
École Ndiaga Sarr, ah lu koy mention spéciale, parce que fa laa waroon njëkkee sax, parce que ñun luñ doon rek ginnaaw Yàlla Père Ndiaga Sarr la. Ñaan Yàlla, yàlla na ko Yàlla yërëm, dugal janna fi daw si, parce que kooku kenn la si ñun. Da Yàlla luñ doon ci làmb rek moom la. Tamit ñi fi bàyyi tamit, muy El Hadj, muy Bis, muy Pape Seck, muy ñum nokas ñu ceer doom ji, ñoom ñëpp dañoo boole, wax dëgg Yàlla, amuñu bëgguñu tamit jiital ñu. Dëgg Yàlla ñu amee combat ni ci sonn bu baax a baax. Lépp déggoo nekk benn, amul pôle, mag ndaw, mag jiitu rek topp ci, ku la jox sa morom cër. Wax dëgg Yàlla moo tax Yàlla def na Yàlla mi ngi suturaal bu baax daal, ñu def performance bu baax daal. Ñaan Yàlla, Yàlla na sax, Yàlla na continuer, waaw.
Aïcha, lan ngay tàggatoo?
Non, man non, tàggatoo ma, da nga naan tàggatoo ma, la mooy tàggatoo. Waaw, mais santaat Yàlla rek, di nuyu samay supporters, di nuyu waa Géejawaay yëpp, waa Géejawaay yëpp, di nuyu béréb bi ma fekk nii, ma la wax rek, di nuyu Momo VIP, El Hadj Ndongo Daara Sok, sama gars yi, ñoom Pam Ndiaye, ñoom Cheikh, ñoom Ndaama, El Hadj Ngone borom beñe bi, waaw, seen xarit, seen doomu ndey ak sama mère bi, macha Allah. Di gërëm kenn ci man, muy sama papa, sama DG, sama xarit, sama lépp, muy Jibi Dia borom Sapronet. Sama combat passé bi lépp laa mujj lépp bi yëpp moo ko jënd, macha Allah, defar ay t-shirt, jox ñu xaalis bu bëri pour añ, pour lépp. Wax dëgg Yàlla kenn la ci moom, ñu ngi ko sant di ko gërëm baax, papa Jibi Dia borom Kaolack, di ko nuyu, di ko siyaar bu baax a baax. Naa ko nag gis nañ la ngay def ci Kaolack, macha Allah. Tamit yemale woo Kaolack, yemale nga ko, da nga ko yemale si ñëpp, muy làmb ji, muy fépp, rawat na si ñun ñi nga xam ne ay doomu Kaolack la ñu di tutaroo Kaolack. Mu ñëw taxaw si kanam, loolu bëgg rek waxal ñu nañ ne ba dañu am kersa di wax wala wax ci moom, parce que li muy defal tellement, macha Allah daal. Ak kenn ci man muy sama papa Demba Bitèye ak madame Bitèye, maa ngi koy nuyu di ko siyaar baax a baax a baax, parce que ñooñu Tafa, grand Tafa Ndiaye, parce que ñooñu kenn la si ñun. Sa lamb bu la ñëwee dafa métti, bu amul jàppale rek bilaay da ngay suuxee. Sa lamb lépp social la. Su ma ne social nag, joxuma social kii mooy social xaalis, moyen la daal, moyen. Sa ñaar ñooñu noonu dañuy nekk kenn ci man, muy Jibi Dia ak Pape Demba Bitèye. Maa leen sant bu baax, di leen gërëm. Waaw, di gërëm nag suñu premier adjoint maire Bass Diakhaté, jàppoon na, taxawoon na ci bokk combat bi baax a baax a baax. Di nuyu képp kuy doomu Guédiawaye rek, ñu ngi lay nuyu. Waa Kaltoo dal jàmm, waa Yomal Xiyam, waa Ayti, waa Toy Boy, waa Jamono, waa Jaxaay, waa Bokk Jom, waa Daaru Xal, waa Gone tey, waa Ceer ba, waa Gunaas, Baxdaat, ñëpp ñu lay nuyu, gis yaar ñëpp ñëpp daal. Di bëggee ñëpp daal, di leen bëggee yéen bu baax a baax. Nee na kontaan nañ trop. Waaw, ñoo far ba réeba.
Ayca, noonu lañ ko ubbee léegi rek, noonu laa leen koy tëjalee, di ñaanal ñi nga xamante ne nii ñoo nekk ci lalu hôpitaux yi, Yàlla fëgg seen bopp bañ jugaat delluwaat seen sago. Waaye noonu laa koy ñaanalee ñi nga xamante ni caabi da leen a féete gannaaw, ñi leen di ñaanal Yàlla liberté.
Am na sama benn doomu ndey, Modou Ndiaye. Moo Ndiaye borom Dubaay, am na loo ma waxoon ci combat bi. Da nga ne moo da nga muy indi iPhone 15. Combat bi passé na, gisaguma. Nee nga ma jënd nga iPhone bi, mi ngi Dubaay, egg seegul. Waaw, bagage yi mi ngi ci conteneur bi, egg seegul. iPhone bi na ñëw. Moo Ndiaye borom Dubaay, yow nag yow laay waxal, borom Daar Raxmaan, doo dof doo ngaaka, yaa la jóobe fépp, yaa ko waxoon fii ak joxewu ma na du ma bàyyi.
Ayca, nee naa leen noonu laa koy ñaanalee ñi nga xamante ne ñooy suñu wéy dawlu yi, yal na Yàlla xaaree leen aljana firdawsi. Mais maa ngi kontaan ni ñëpp, di gërëm ñëpp. Maa ngi nuyu suñu Baay Faal bi nga xamante ne ñu ngi ko fekk fii, mu teral ñu, jox ñu café, jox ñu beñe, macha Allah. Ba pare nañu kaa leen toog fii serlu xaar mbër. Ñu ngi koy kontaane bu bëgg a sama chéri bi, billaay, nu mu tudd?
Borom yére El Hadj Sock.
El Hadj Sop, El Hadj Ndongo Daara Shop, maa ngi koy kontaane bu baax. Mais Momo aussi, Momo ndeysaan, Momo VIP, nee naa lu mu make-upul baaxul, lu mu posul baaxul, lu mu xeful baaxul. Maa ngi koy kontaane bu baax a baax. Ngoone borom beñe bi.
Ah, borom beñe.
Xel kom beñe.
Ah, xel kom.
Ngoone neex beñe kay.
Doomu ndey Maseyni Saliou.
Doomu ndey Maseyni Saliou, chéri Ndak Fall, maa ngi koy ziar bu baax, di ko kontaane, di nuyu Njaareem Limaamu Laay gi yëpp ak axlu Géejawaay gi yëpp, parce que Géejawaay sama dëkk la. Macha Allah.
Résistance ngi ne ndaama def ci code.
Aca ndaamali yaa ko fa am de.